Démb ñu ne logique làmb, da nga naan Franc warul, Tyson warul mën a nangu bëri ak Franc, parce que 18 combats, 16 victoires ak ñaar défaites. Ki am 9 combats, mu nekk le double. Donc nga xam ne bu fekkoon dañ naan logique làmb, Tyson mën na ne du ma bëri ak Franc. Mais dama jàpp ne su Balla Gaye nangoo wàcc bëri ak Boy Niang, su Modou Lo nangoo bëri ak ku mel ni Ama, kon nag logique mën na maye tamit ku mel ni Tyson war a mën a bëri ak Franc. Li ñu gis nag ci làmb ji mooy ñaari xale la yoo xam ne ñoom ñëpp ay mbëru mbapat lañu. Parce que boo nee Franc équipe nationale, da nga naan Tyson 2 moo ko fa jiitu, nekk mbër kaamil. Waaye nag entre temps li xew mooy compétition, Franc de ko ëpp. Franc dafa gën a régulier ci làmb. Buñ dee xeex aussi, Franc waneegul néew ma mënul xeex, waaye waneegul ci làmb xeex. Parce que léeg-léeg mbër bu mën a bëre dafa dul xaar xeex. Donc boo xoolee biñ si sifflé, Tyson 2 wàcce ba xaw a tolloo ak Franc, commencé xeex. Malheureusement dafa mel ni ku xaw a yàkkamti, mais jàpp naa ne daal bu continué noonu mën na am dara. Franc nag am na 10 combats en 10 victoires raay. Loolu ñi ko def bëriwuñu ci làmb ji.
Jërëjëf Abou Max. Tey gis nga Franc ni mu taxawee. Tey jàpp nga ne Franc war na mën a bokk ci mbër yi nga xamante ne nii ñooy jouer premier rôle ci arène bi?
Waaw, Franc moom xale la boo xamante ne nii xale la bu jaay bu jar a bàyyi xel. Man nanguwuma ko man, xanaa ma gis ko. Ndax xale yu as yëpp moo leen daan. Xale yu as yëpp, Serigne Ndiaye, Zambala su ma juumul, Caatu Yoof, ay ndaanaan rek lay bëre. Te ku ci ne dañuy xalaat ne bëre ba day métti, mais bala ngaa xalaat sax mu daan la dem yoonam. Xale la bu jar a bàyyi xel, di wane boppam ci tournoi yi, di champion. Xale boobu nanguwuma ko man, xanaa ku ko daan ma gis. Xale bu jar a bàyyi xel la. Du am combat indi néew doole, te day indi fula, day indi fayda. Du la may dara, te loo ko may da koy jël. Tournoi yi mu boole ci nag beneen expérience, comme ni ko Abu waxee, ndax équipe nationale am na tournoi yoo xam ne day ñëw gérer. Bu xalaatee ne bu commencé ci yow te des na ay combat ci kanam, bu la poussé ba nga génn ba jiital benn avertissement rek, day gérer li ci des. Moo tax tournoi bu mu dem, bu doxalee tuuti rek, da nga koy gis ci ñeenti mbër yu mujj. Kon xale la boo xamante ne nii nanguwuma ko man, xanaa ma gis ko. Mais xale la boo xam ne fu ñuy dégg mbër ëllëg, bu ci wërsëgam nekkee, dana fa yegg bu ci Yàlla àndee.
Bu ci Yàlla àndee. Kon ñu ngi féliciter Franc bu baax, di ko di encourager aussi Tyson 2, parce que démérité wul, parce que vraiment bi mu ñëwee tamit li mu waroon def def na ko, mais lamb tamit daanu ci la bokk. Mais mbokk yi, xam ngeen ne nag samedi bii ñu jëm, ñu ngi jëm arène nationale ak le promoteur Gaston Mbengue, mu nekk deuxième journée am ci saison ren bi. Mu amal nag lamb ju mag, mën nañ ko tudde sax gala. Grand combat bi di diggante Moussa Ndoye ak Sa Thiès, muy combat boo xamante ne nii combat bu doy waar la, coow bari na ci, parce que combat la boo xamante ne nii ñaari xale yi dañu nekk ay champion, nekk yaakaaru lamb, waaye ku ci nekk tamit war a ñëw pour relancer waat li nga xamante ne nii mooy sa carrière. Abdoulaat, fan ngeen toll ci waajtaay bi?
Waa Ray, muy question bu am solo. Ku ne xam na ni samedi bi di ñëw le 26 ci arène nationale, diggante Moussa Ndoye ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès. Raay, combat bu doy waar, ñaari ndaanaan, ñaari champion, pare am ginnaaw. Combat boobu yàgg nañ ko bëgg ci làmb, dox ñu bari dox nañ ci, Yàlla dogal sottiwul. Bi la donkin ñëwee, ñu bari xalaatuñu sax bi muy taxaw surprise ci ñu bari ci làmb ci, ndax xalaatuñu woon combat bi sotti. Mais Yàlla sunu borom dogal ko, egsi na nag, ay fan ci des, ñu ñaan Yàlla àgg ci ak jàmm ak salaam. Muy samedi bi di ñëw ci arène nationale, muy le 26, diggante, comme ni nga ko waxee léegi, Sa Thiès, Moussa Ndoye. Waaye dafa am beneen combat bu ci xew. Diggante le retour de Issa Pouye bi Sénégalais yëpp doon xaar.
Issa Pouye benn.
Waaw, nga xam ne Sénégalais yëpp dañ ko yéene woon mu dellu si. Mu war a dellu si ndax combat jafe woon na ko. Ñu bari dañu yaakaar ne ñooñu seen ñàkk combat ci ñoom la. Du woon ci ñoom, parce que dafa am montant boo xam ne boo ci tolloo mënatoo bëri Iba Mar. Te mënatuloo dem ci yenn événement yu mag yi, donc làmb day toll foofu. Léegi nag loolu moo waral ñu ci bari, boo xoolee bi ñëwee mu war a bëri ak Alioune Seye numéro 2. Loolu moo waral combat boobu di ñaari technicien, di ñaari ndaanaan, di ñaari bërekat. Ñaar ñoo xam ne li ñu fi wane lépp seen ay preuve mi ngi fi. Vraiment ba pare amoon na beneen combat bu ñuy wax diggante Santa Ñing la waroon nekk ak Wës Jàmbaar, waaye Wës Santa Ñing dafa am blessure.
Ah, dafa yàqu combat boobu.
Waaw, mais ba tey dañuy continuer Wës Jàmbaar. Wës Jàmbaar dafay bëre ak xale bu ñuy wax Youssou Ndour bu Tëngéej.
Bu Tëngéej.
Ma ñaari Youssou Ndour la. Beneen Youssou Ndour bi moom mooy doomu Balla Gaye, mais bii Youssou Ndour mooy bu Tëngéej bi. Boobu mooy war a bëre ak Wës Jàmbaar. Ñaa bu ndaw war na fa bëre R5 ak combat yi fa am yëpp.
Muy doon daal rendez-vous bi samedi ko événement bu mag ci côté police, côté sécurité. Dinañ jalonné lépp li ko wër arène nationale ba biir Pékin ak fu mu mënti doon, ba ngay génn ba ci sortie bi ci EDK bi ak yëpp. Képp ku fa ñëw ci kàttanu Yàlla daal di nga seetaan làmb, di nga gis événement la ñu wane woon ci diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers 2 ba stade bi di riir. Ci côté innovation lu ko raw ma nga fa, dana am simb gaynde, bëgg nañ fa def ndaw rabbin, bëgg nañu innover daal ci comme innovation li ñu yàgg xam ci Gaston Production. Ci kàttanu Yàlla daal lu ñu fa daan gis danañ fa gis lu ko ëpp ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf Abdoulaat. Max, yàgg nga topp ñaari mbër yi, mu doon ñaari xale yoo xamante ne nii bi ñu débuté seen carrière ñëpp dañu leen gisoon tey ci kaw. Yàlla dogal Sa Thiès jóge ci digganteem ak Boy Niang, jëlee fa défaite boo xamante ne nii boobu ak léegi bëriwul. Moussa Ndoye aussi nekkoon ci dynamique, jël Garga Mbossé, ñàkk combat boobu. Muy ñaari xale yoo xamante nii tey ku ci nekk tey li nga bëgg mooy jël rek moo la arrangé, muy am ndam pour relancer waat li nga xamante nii mooy sa carrière.
Muy combat bu am solo. Mais en général mën nga ne journée bu am solo. Combat yëpp combat yu neex la. Mais Sa Thiès ak Moussa Ndoye seen diggante Gaston dafa yàgg. Ndax bul fàtte ne Moussa Ndoye Gaston moo ko génnoon ci gala. Te moment booba Gaston tëgg na Balla Gaye dugal ko ci gala, mais bàyyiwul Sa Thiès ndax ci la ko joxoon wulli. Kon moo lay wan ne ñoom yàgg na leen a tëgg. Moo tax bi mu dellu see ñooñ produit wu Gaston la ñu. Waaye muy combat boo xamante ne nii ñu bëri dañ ne Sa Thiès mooy favori, mais na def attention. Ndax bis yu mag yooyu léeg-léeg Moussa Ndoye daana ci bëgg di wane boppam. Suñ ne diw ndaanaan la, mu ne man maay ndaanaanu ndaanaan yi. Waaye Sa Thiès ñàkk ci contre Boy Niang, def année blanche. Wàññiwaat cachet pour wanewaat boppam. Kon ku warul juum. Moussa Ndoye am défaite, te boo mosaan am défaite dañ naan la wital lu wooy pour nga relancer sa carrière. Waaye mu ne fu mu gën a diisee fa laa bëggee. Kon moom am na lu mu bëgg a wanaat waa Yaraax, wan ko ay supporteram am. Mais combat biñ ci toftal, Issa Pouye, li may wax rek, carrière bu Tapha Tine bokk, Balla Gaye bokk ci, Yékini Junior bokk ci, soo ko nangoo champion, boo ko nangul champion nga. Kooku mooy Issa Pouye. Kon retour am lu jar a bàyyi xel la, te nit ñi ñoo ko sollicité ñëw ne ko waroo bàyyi, ndax xale nga ba léegi da ngaa war a wane sa bopp. Ki muy dajeeg nag ba léegi liñ ko xamee ci mboppati xam ko ci mën a bëre ba léegi waneegu ko. Muy Issa, muy Alioune Seye 2, mu mën a bëre, mën a xeex, di ndaanaan. Muy combat boo xamante ne nii combat bu jar a bàyyi xel la. Wës jàmbaar it xale yi dañ ci moom yaakaar lool. Bërki démb combat bi mujj bëri diggante Koña 2, Koña 2 dañ ne kum tolloog nopp moo la man. Ñu jox ko wës jàmbaar, waaye keroog bëriwul. May ko dara. Da ko jàpp rek imposé ko, daan ko jël bu rëy. Youssou Ndour nag bu lébu gi avant ñoom ama neex di génn, ñoom la àndandoo génn dernière sortie Cheikh Ndoye la dajeeg bu caaro yi. Te su ma ko toppoon fukki combat yépp naa la ne diw diw la mujj ba rek, kee la mujj ba rek. Kon daal journée la boo xamante ne nii daal samedi jarul yàggal, ku yéex doo am place.
Ku yéex doo am place. Muy lamb joo xamante ne nii vraiment Sénégal yëpp ñu ngi koy xaar. Président Doudou, ñu ngi jëm samedi ci journée bu mag. Amateur yi yéen loo leen ciy xaar?
Ray daal li ñuy xaar mooy gërëm Gaston Mbengue, parce que Gaston làmbam moom da nga naan zéro faute. Dina jox lépp loo xam ne amateur soxla na ko. Si wàllu sécurité, si wàllu folklore, si wàllu lépp, macha Allah dina ko def. Combat yi nag combat amateur la. Amateur yëpp dinañ dem parce que combat yëpp neex. Surtout nag tey buñ ne Moussa Ndoye ne Sa Thiès, mbooloo mu ñu war a àndal ak yeneen combat yi ñu war a àndal, ku yéex ragal naa doo am place. Li ñuy ñaan rek mooy Yàlla may ñu jàmm, ñëpp dem ak jàmm. Ñuy xamal ne supporters yi làmb bëre daan la wala ñu daan la. Képp koo xam ne indi nga sa mbër nga ànd ak moom, Yàlla suñu borom dogal ne mbër mi daan na, mbër mi mun na am suba combat mu daan, ñu xamee ko noonu rek. Ñun nag amateur du ñu yàq làmb, dañoo bañit ku ñu yàqal làmb. Raay ñu ñëpp xam ne làmb facteur développement la. Làmb day dimbali réew. Tey sax mun naa ne président de la si boppam moo war a gën a suivre làmb, def si léppam pour làmb di dox. Ku ko bëgg a yàq mu defanteeg yow, parce que làmb day tax réew nekk si jàmm. Xoolal tey combat yi am, ñu ne Balla Gaye am na combat, ñu ne yow am nga combat bu neex. Yaa ngi dégg muy Modou Lo Ama Baldé. Mais combat yëpp a neex. Kon nag tey Sénégal gépp dañu imposer Waxtaan, bokk ndey bokk baay, ñii naan ataaya naan ataaya, ñii dem yeeg grand place yeeg yépp si làmb jooju la ñuy wax, làmb yi rek la ñuy wax. Kon nag nañ ñu dimbali ngir Yàlla rek làmb dox. Wasalaam.
Loolu dinañ ci dellu si waat ci biir combat bi, parce que combat la boo xamante ne nii jamono bii ñu toll moom la Sénégal yëpp di xaar, muy samedi bii ñu dëgmal. Mais Abu, dañu gis ci presse bi bu yàggul ñu wax ne Thiaka Faye dafa arrêté carrière internationale am. Loolu est-ce que mën nga ko confirmer?
Waaw, lu am la, ndax Yàlla dogal na si sama journal la ko waxee. Donc mu ne dafay.
Journal nu mu tudd?
Les arènes.
Journal bu bees la.
Les arènes la ko waxee, nee na carrière internationale am da ko daf ko bàyyi. Li tax nag mu bàyyi ko, nee na mooy.
Ah, pour laabire ko sax, xam nga les arènes mi ngi nii.
Waaw, journal bu bees la, lii yëpp ci yokkute làmb la.
Xam nga lii.
Abu Ndour moo ko jiite.
Mi ngi nii.
Ah bon, am na solo.
Xam nga
Moo tax ñu koy laaj tur bi.
Jërëjëf.
Ñëpp jëndi ko pour am information.
Aywa Abu.
Voilà, donc mu ne moom bàyyi na parce que la mu gis foofu équipe na nationale, na muy doxee, comportement ba ña leen yor yore coach yeeg yooyu ak la ñuy am ci koom-koom. Braille su ma nee la ñoom seen championnat d'Afrique yu mujj yi, def nañ 4 jours au regroupement Dakar, def 3 jours à Tunis, am 145, 150 000. 7 à 8 jours nga am ci 145 000. Caaka Fay bu jógee ngee bu dem gaal gi benn ngoon mën na gagner 1 million 200
Mais dafa xeeb loolu mu am fële.
Non, mais baaxul, baaxul.
Mais on est en équipe nationale, ah.
En équipe nationale, d'accord.
On est là pour défendre les couleurs de notre peuple.
Il l'a dit, wax na ko, nee na drapeau national amul lu ni mel, waaye tamit nit ki bu lay liggéeyal da nga ko war a gëstu, Alaaji Raay.
Doudou.
Waaw, loolu moom yàgg na si équipe nationale. Ñun ñii ba dëgg Yàlla, équipe nationale dañ naan dem yóbbu leen si Pape Diop wala Souleymane Ndéné, kilifa yu bëri may leen, ñi may leen 5 millions ni, parce que xale yi tamit bu ñu dem équipe nationale, seen waajur dañ leen di xaar fu rëy. Bu ñu am nañu médaille, dëkk ba yëpp ay jël dara yi, jëlee seen sër yi di leen teeru. Ku nekk sa yaay yaakaar ne indi nga teraanga, boo leen wanee médaille bi la mère ya découragé. Moo waral des fois nga gis mbër moo xam ne vraiment bu demee équipe nationale du am dara. Pay tey Yékini ba muy bàyyi équipe nationale dafa ñëw, kenn teeru ko. Ñun ñoo naan jël di yëg chaque jour moo ko CNG ma ne.
Mais loolu la faute à qui, Doudou?
Ah, mais CNG la. Ñoom ñu yor équipe nationale, ñi yor équipe nationale, problème bu amee ñoom la.
Parce que doo romb CNG jàll ministère ba ci
Est-ce que doo romb CNG?
Non, dafa naan balaa ngay dem si ministère, CNG ngay njëkke, parce que ñoom ñoo war a def projet ne ministre bi dañuy dem équipe nationale, lii lañ soxla si xaalis wala lii lañ soxla si xaalis. Nañ wax dëgg. Waaye nag léegi tey fekkee defoo projet bu équipe nationale di dem, xale yi aussi vraiment doo bàyyi sa jabar wala seen kër yépp di dem. Boo ñëwee ñu lay jox ay 100 000 francs, 50 000 francs, te loolu mënut a ne, parce que tey bërki demoon Ndiaye, chef de l'état lañ jógee, drapeau chef de l'état lañ jógee, xaalis ba fa am. Fekkee tey jox nga di ña fa nekkoon, ñii 200 000, ñii séddale ko seen biir, bu ëllëgee xale yi bu ñu dem équipe nationale lu ñu am dara. Il faut lépp nga teg ko foo xam ne ku nekk lay am.
Mais Loolu du wax dëgg la, mais problème mooy affaire caaka dafa jot équipe nationale préparé waat ay xale ci lutte boobu, ndax li ci ëpp bu tukkee sax am na du compétir, ndax surpoids dafay yokk poids am.
Oui.
Kon nañ defaraat ci xale yi beneen relève boo xamante ne ni dañ mën di def lutte boobu, ndax lutte boobu nag dafa jot pour ñu am ay xale yoo xam ne dañ koy pratiquer pour mën di ci am yenn médailles yi.
Merci Max. Di interpeller aussi le ministre des Sports, parce que tey bari na xale yoo xamante ne nii ñu ngi dem équipe nationale, mais vraiment dañu fay dem pour défendre les couleurs du pays, mais boo xoolee ba ci biir sax toog bëre fii ci biir Sénégal moo leen gënal. Bon, gis nañ aussi discipline yëpp, discipline bu mel ni làmb yàgg na andil Sénégal trophée. Kon tey il est temps moom en tant que ministre des Sports mu yéegal baar bi, xam ne tamit làmb dafa nekk sunu cosaan, mais aussi daf ñu yàgg andil teraanga. Loolu aussi mu taxaw ci ba nga xamante ne ni en équipe nationale xale yi sax dañuy xëccoo pour dem fa, parce que bu njëkk rêve la pour nga dem équipe nationale. Man maa ngi rappelé wu il y a quelques années derrière ñuy organiser làmb stade Demba Diop, mais jour boobu GIA dafa nekk ci biir di entraîner, fekk ñuy def mise en place bi. Roger Mendy moo fa nekkoon comme entraîneur.
Kooku amateur la.
Je crois. Mais ñun ñuy xaar GIA pare pour ñu def mise en place bi, mais mu am benn kilifa bu mag ci réew mi bu dégg ne Roger Mendy mu ngi ci stade bi, mu dawal otoom ba ci buntu stade bi, wàcc ñëw dugg ci biir stade bi, laajte Roger, ñu won ko ko, mu ñëw lëng Roger jooy. Mais bi mu demee ba giif ñu laaj ko, mu ne noo kii dafa may fàttali en 1986 ca Caire.
Keroog ba nga xamante ne nii Sénégal mu ngi daje ak Égypte, mu def vraiment Coupe d'Afrique bu mag. Loolu ba tey man moom laa jàpp ci moom. Donc mbër yi aussi nañu xam ne équipe nationale, c'est pas pour de l'argent. Jaadu na nag ñu leen di jox dara, mais nañu xam ne aussi kuy dem équipe nationale tamit, du ñëpp ñoo mën a dem équipe nationale, parce que réew mi li fi nekk ci ay licenciés yëpp, bu ñu ci tànnee ay quelques lutteurs boole la ci ñooñu, loolu tamit fierté bu rëy rëy la. Et puis loolu tamit pour man gloire la.
Mais Alaaji Raay.
Mais Raay dafa am ñaari jàngat.
Alaaji Raay.
Raay dafa am ñaari jàngat. Laat maa ngi jégalu, dafa am ñaari jàngat. Ndax it nag ak loo bëgg-bëgg sa réew, war nañ leen taxaw di def ci yow yenn moyen.
Non, loolu laa njëkk a wax.
Parce que ku ci mel ni Augustin Senghor, ci équipe nationale la carrière am yàqoo.
Auguste Mbagnick.
Auguste Mbagnick Sène.
Sène bu
Blessure la fa am. Bi mu dellu see dañ ko seetaan. Beneen bi Yékini mi ngi seetaan. Ñëw na jóge tournoi CEDEAO, doon champion d'Afrique.
Ministre des sports ba ñu dàq.
Xoola ñëw.
Président
Waxuma non seulement sax loolu, mais ñëw CNG fi stade Amitié, jël coupe ba mu fa gagné, génn yóbbu ko këram. Dañoo mu ñu naxtaan pour mu delloosi ko.
Ndax lan mu Lan moo taxoon mu def loolu?
ñëw jël ko yóbbu. Ne moom moo ko gagné te xam naa liñ ko satisfairul, li ñu leen war a def defaruñ leen ko, mu ñëw jël coupe bi yóbbu ko. Mi ngi may dégg. Dañoo dem waxtaan ak moom bu boobu Ibrahima Sarr moo fi ne, njàmme ne ko fi. Ñëw CNG jël trophée bi ne moom moo ko gagné, jël ko yóbbu, dañ koo naxtaan mu delloosi ko. Kon moo lay wane ñi ñuy yóbbu nañ leen di taxaw, xëy na bu ñu leen mënta defal yëpp it nag ñu gis ci seen bopp ndax dañoo bokk ci réew mi.
Alaaji Mag sax man dama la dogul. Barki dem moo Ndiaye ordinateur bi leen di yóbbu Burkina Faso barki dem. Dafa ne bëggul dem parce que Yékini dafay tëgg làmb ñaaxar. Làmb ji mu dem foofu jël lam fa jël moo ko gënal foofu mu dem équipe nationale. Xam nga raay, hymne national bu weex ak bu ñuul amul. Bu jibee jibal làmb, jibal football, jibal handball, c'est la même chose. Barki dem boo Ndiaye bi soccer bi ñu fi gagné ko Coupe d'Afrique, waxuma la Matar Ba de, Macky Sall moo leen woo pale, yëkkati ku nekk 10 millions mu jox la. Ban équipe nationale moo mës a jógee Sénégal dem indi raaya? Waxuma la Macky Sall, waaye Matar Ba woo la bi biroom ne leen li. Dafa am loo xam ne Ba léegi.
Te ñoom Ambroise Sarr ba nëgëni. Te ñoom Ambroise Sarr ba nëgëni.
Loolu Abu loolu Loolu moom du yoon, Abdoulaat.
Raay. Voilà, Raay. Waa Raay, question bu am solo, parce que bu ñu fi toogee ñun ñëpp dañ fi toog rek ngir bëgg mu dox. Matar Ba li mu def ci sport Sénégal, du ma ne ministre dina ko def ci Sénégal, mais du gaaw. Li mu war a def lépp mi ngi koy def, c'est-à-dire que matale yàlla may ko kenn. Barki dem ma jox la benn exemple, man maa jël sama téléphone woo ko ni ko: "Monsieur le ministre." Man ma ne ko stade Iba Mar Diop ubbi ko pour yaatal, parce que date yi bari na, nit ñi am na blocage, ñi mënta dem fi dem fële, da ko ubbi. Arène nationale bi liñ ci bëgg teggi na ko, amul tey kuy tëgg arène nationale Di fay dara, lépp da ko def gratuite.
di fay.
Stadium Iba Mar la ngay fay mooy dugal suuf génne, daf ko defaat gratuite.
Mais Abdoulaat, non, nañu wax ci. Nañu wax ci
Voilà, non, dama lay
Loolu tëgg arène la, bokkut ak équipe nationale.
Non, équipe nationale bi laay ñëw, dama lay wax.
Équipe nationale.
Non, dama lay wax ne li indi loolu foofu laa jëm si. Dama lay wax ne la, c'est-à-dire que lépp moo dul mën a mat. C'est-à-dire que ñun ñëpp bu ñu toogee fii di waxtaan, dama jàpp ne solution la ñuy ut. Mais ma jàpp ne kii def loolu nga di ko oo, nga xam ni kenn tegu ko, dañ teguñu ko benn pression, dañ ko woo téléphone mu def ko. Mais bu ñu waaxoo dem seeti ko, du jaajekk wala max mi, ñun ñëpp ñu jógandoo dem seeti ko, da koy def. Chaque jour problème mu làmb am fi, ñu dem seeti ko mu def ko. Li ñu war a wax mooy nañu fexe nan la ñuy def ba jàppale xale yi dem équipe nationale. Équipe nationale tam ñu waxtaan, fekkuñu benn xale buy jàng mbappat rek ci mbedd ñu jël la. Da ngay prouver ba wane sa bopp ñu jël la. Am na équipe nationale, c'est très rare nga gis roi des arènes wala champion buñ la jaaruma équipe nationale. Kon équipe nationale aussi am na njëriñ, mais nag nañu fexe di leen jàppale comme ni nga ko waxee, di leen dàmp, di leen honoré ba nga xam ni bu ñu indee raaye ñu taxawu leen comme ñun nitu làmb war na leen def feet gàttanu leen ak yooyu yëpp, te loolu bu ñu ko doxee dina am. Actuellement jàpp naan loolu lépp mën na nekk.
Une minute, une minute.
Abu, waaw, parce que waaw.
Parce que dama bëggoon mu ñu préciser, man personnalisé wu ma débat, man dama ne de Ousmane Paye à Matar Ba, waxuma Matar Ba, dama ne Musta am laa wax.
Matar Ba ñëpp. Ñëpp.
Donc waxuma Matar Ba. Matar Ba li muy duggee si làmb ku ne xam na ko. Man ku ministre bu gën a jege ay acteurs am comme Matar Ba, je pense que mosul am. Kon nag loolu waxu, mais dama ne de Ousmane Paye laa wax de à Matar Ba, amul ku mës a recevoir équipe nationale ñëw di defal ko raaya, mosul am.
Loolu débat la.
Te Raay,
président, non, je crois que loolu dañ ko war a.
Raay, leen am na. Matar Ba kenn waxul defarul làmb, kenn waxul dimbaliwul làmb. Mais lu mu yëg lay dimbali. Tey lii am nii tey man ma dégg ko fii équipe nationale ñu wax.
Yow mi soo jógee réglé ko.
Waaw, d'accord.
Mi ngi nii jógal.
Mais tey mais terewul dañuy wax dëgg nag te yàlla tax.
Non, waxuñu kenn bu
Yaa ngi dégg, Matar Ba def na fi làmb, def na fi lu kenn deful, def na fi lu bari, mais équipe nationale bii la ñuy wax. Ñun waxuñu combat mbër yi. Xale yi nga xam ne équipe nationale dañuy dem di jël suñu raaye.
Très bien.
Moom lañ bëgg fekkee CNG deful lu mu war def, Matar Ba mu dimbali leen. Mais loolu il faut ñu wax ko leen.
Duñ leen teeru, duñ leen dimbale, duñ leen teeru,
parce que Matar Ba mooy kilifa CNG. Am na loo xam mun na ko bañ a yëg.
Fekkee yëg na ko nag, dafa war a jàppale ki nga xam mooy seen bu kii wax na barki démb président 10 millions yi muy, parce que équipe nationale Sénégal ak Matar Ba ñoo si dox ba président recevoir leen. Bu ñu si doxul woon, président du leen recevoir.
Kon ñu ngi interpeller le ministre des Sports Matar Ba.
Mais nag il faut CNG def Yëgal ko ministre bi, ministre bi jóg def dox ay tànk.
Ne ko vraiment.
Loolu mooy yoon.
Dëgg la président. Kon ministre bi Matar Ba, vraiment ñu ngi koy encouragé bu baax ci taxawaay bi mu am. Mais tamit loolu point la bu essentiel, parce que affaire u réew la. Na ci gën a taxaw parce que yu mel nii warul vraiment di am ci biir làmb ji, surtout nag ci xale yi. Ñuy dem équipe nationale di dellu si te duñu am mbégte di déclarer di arrêter seen carrière internationale. Ñëpp di ko yëg. Loolu aussi baaxul ci xale yi nga xamante ne nii ñu ngi ci yoon di ñëw.
Te raay leneen li ci yokk sax mooy te léeg-léeg bu ñu la sélectionné nga bañ, ñu téye sa licence wala ñu suspendre la.
Ah oui.
Teguñu ko fenn.
Na la réew mi la soxla bu abu xam nga li ma wax.
Kon Max lii Max, kon lii débat la boo xam ne.
Ordinateur loolu dal na ko. Ah, xëy na dinañ ci dellu si waat.
Dinañ ci dellu si waat, yaatal ko avec les invités concernés, ñu gën ci waxtaan parce que loolu débat la boo xamante ne nii war nañ ko gën a yaatal. Mais xam nga dañu am benn rubrique boo xamante ne nii mooy rubrique kaddu amateurs yi. Mu neex nag amateurs yi, neex sénégalais yi. Émission yi ñu jot a def bareegul, mais foo tourner dañuy wax seen rubrique kaddu amateur daf ñu intéressé, daf ñu neex. Kon nañu dem régie xool suñu rubrique amateur, bu ko defee ñu dellu si waat ci plateau bi.
Jërë ngeen jëf ci kaddu amateur yi ci émission bu mag boobu di ëttu làmb. Ñi ngi taxaw ak nag ndaanaan bu mag Omez Sa Thiès Moussa Ndoye. Boo ci doon defal jàngat, looy wax ñi lay teewlu?
Li ma may wax Max, maa ngi lay nuyu d'abord, di la sargal, di la fay. Combat boobu combat bu neex la, combat amateur la. Dañ bokk yoon nag parce que ku si nekk pratiquement boo seetlee seen adversaire ba barante wuñu, mais ci bëre Moussa Ndoye dafa def lu jéggi dayoo ba ñëpp xaar ko ci liggéey boo xam te ni mu juum ci contre Garga Mbossé, mais dynamisme mu amoon ci lancem war na ko permettre tey mu am rectification yu bari. Sa Thiès aussi nekk na un élément boo xam te ne aussi nekk na ci projection bu am solo. Donc combat boo xam ne physiquement ku si gën a taxaw ci dans la préparation générale, parce que am nañ temps de préparation, je crois que war a mën a différence. Mais beneen bi nag mooy ce qu'on s'appelle les consignes, naka la ñu bëree techniquement et tactiquement, parce que lecture bi ak analyse bi daf ci am solo. Donc seen entraîneurs yi ku ci nekk war nga am optimisation boo xam ne nii da ngay xool sa adversaire, jàng ci ay faiblesse am ak ay foram, man nga jox sa poulain. Et li ma la gën a dolli aussi, ñu moytu jël surplus de poids, parce que poids de forme dafa am importance trop ci mbër. Sa Thiès ndaanaan la ci enchaînement, mais bu fekkee ne harcèlement la, ñoom ñaar dañuy c'est des attaquants, ñoom ñaar dañuy attaqué, mais angle bi nga xam te ne sa morom da nga ko ci attaqué ak distance bi nga xam te ne da nga ko ci attaqué, taxawaay bi dañ ko war a mën xool pour mën def bërëb boo xam te ne bërëb bu neex lay doon.
Max, ginnaaw boo la nuyoo di nuyu Ray Ba, di la nuyu bu baax sama xarit. Ñaari xale yoo xamante ne bu ci nekk dafa mar combat, ndax dañoo bul fàtte dañoo toog at mbaa lu topp lu ko ëpp te bëriwuñu. Sa Thiès nag lu nekk ci kanamam defe na ni moo la mën, te Moussa Ndoye bëre ba landi na. Xale la boo xamante ni nii léppam ci yoon la koy teg, ndax buy ñëw day indaale askan, buy ñëw day indaale gox, loolu lay bëre waale. Xale buy bëre ci xelam la. Sa Thiès nag maa ngi koy wax ni ko mi ngi bëre xale boo xamante ni dafa mandi làmb, waaye moom itam na bëre waale baayam ak magam, na bëre waale gox bi muy xamante ni moom lay bëree. Combat la boo xamante ni ku la nekk di way daan da koo faral.
Sa Thiès Moussa Ndoye, sa jàngat.
Bëre, ñoom ñaar ñëpp mën nañoo bëre, te ñoom ñaar ñëpp dañoo bokk feebar, mooy daanu bëgg a jóg. Kan mooy jëkk a jóg nag? Ku jóg di nga fa bàyyi sa moroom, ku xool ba daanu di nga yéex a jógaat de. Moo tax mu nar a metti, ndaxte ñaar ñu daanu la, ñuy yokk, ñuy fa, ñuy wéq pour jóg, kenn nay jóg bàyyi fa ki ci des. Bëre pire la laaj ak mental, niveau bu baax, ñëwee ci làmb ji ak lucidité, xam li nga bëgg, bañ a yàkkamti sa combat.
Ñi ne combat bi mën naa yomb ci Sa Thiès, est-ce que Sa Thiès war naa àndaale loolu bés ba?
Bu yombee ci moom mooy mu dal. Il faut mu xaw a am lu mu soppi tuuti ci doxalinam. Bu amee lu mu soppi ci doxalinam, te Moussa Ndoye it am lu mu soppi ci doxalinam, parce que moom it yenn saa yi ëppal dal ko ci combat. Ñoom ñaar ñoo yem.
Kun dajal yaakaar na ni ñoo la man.
Sa Thiès gis naa ko de, mais dafa mel ni dafa xaw a diis, mais bu amee souplesse bi mu doon am, combat bi du yàgg. Li may jaaxal nag te mais Moussa Ndoye itam bu ko Sa Thiès négalee tuuti dina am lu ko naqari, dinañ koy lëng yóbbu ko. Loolu moo gis naa ko, bu nga ko xeeb de, jaan tuuti na waaye man nag bu nga ko xeeb.
Xam naa ne daal dina doon lamb bu neex. Ñun daal dañuy ñaan Yàlla mu door ci bisimilah rahmaani rahim, àgg ci alhamdulilahi rabil alamin, et que le meilleur gagne.
Sa Thiès day ñëw rek def li mu am ak li mu mën. Moussa Ndoye nag day intercepté. Moo tax bëri boobu ku ci pronostiqué rek boo moytul di nga juum. Waaw, man daal dama ci xaw a maan tuuti ñaari mbër yooyu.
Amul favori. Ku yaakaar ni yaa mën sa morom da ngay juum. Ku ci respecté wul sa morom da ngay daanu. Loo gaaw gaaw gaaw, ku ci départ di nga fekk sa morom ci suuf. Donc la bëri la boo xam ne pour wax ni muy mujjee dafa jafe, yombul.
Kon ñi ne mën naa yomb ci Sa Thiès, loo leen di wax? Est-ce que Sa Thiès war naa andi loolu ca bés ba?
Waaw, xam nga yomb ça dépend ci ki ngay bëreel. Ndax moom Moussa Ndoye am na côté boo xam ne boo ko fa jaaree du sotti. Xanaa Sa Thiès def li muy def te Moussa Ndoye bañ a jàpp bañ a tontu, ndax bu jàppee mbaa mu tontu day metti. Sa Thiès nag tàmm na bëri bëri bu gaaw, waaye ci biir bëri bi bu ci juumee sax day faral di daan. Day ci defet la jógee, xam nga Max yow xam nga defet boo ci jógee boo ñëwee da ngay wàññi tuuti sa vitesse ndax da ngay ragal daanu daanuwaat.
Ñaari gagneur lañ, normalement lamb ji war a neex lay doon incha Allah. Loolu daal mënu ma cee wax lu passé loolu. Waaw, ñaari xale lañ te ñoom ñëpp compétent lañu.
Sa Thiès Moussa Ndoye combat la rek bu rëy, combat la bu neex. Waaw. Non, favori amul ci làmb. Ki daan rek mooy favori, ku daan rek mooy favori. Favori amul ci làmb.
Sa Thiès day dem te Moussa Ndoye day tëru, moo tax lamb ju doy waar lay doon, que le meilleur gagne.
Ku nekk rek mën na daan sa morom.
Sa Thiès Moussa Ndoye Max combat bu neex la. Ku xef doo gis jël bi. Waaw, ñaari bërëkat lañ. Ku xef doo gis jël bi, waaw. Parce que ñaari bërëkat lañ. Ñoom ñaar te ñoom ñaar ñëppay dem. Ñoom ñaar ñëppay song. Kon ku xef rek doo gis làmb ji.
Ñoom ñaar ku ne mën ngaa daan sa morom. Parce que ñoom ñaar ñëpp ci défaite lañ jugee te ku ne da nga soxla victoire. Waaw. De toute façon daal, de toute façon ñun loolu la ñu gis. Ñoom ñaar ñëpp ci défaite lañ jugee te ku ne da nga soxla ndam. Kon lamb ju metti lay doon te neex.
Sa Thiès Moussa Ndoye, man pour man combat bu neex la, waaye dafa nekk combat boo xam ni ku ci ne mën ngaa daan sa morom. Sa Thiès nag moo xaw a sàcc doole tuuti, waaye Moussa ñeme na Sa Thiès te mën naa bëre. Bu ko Sa Thiès bëggee def comme ni muy def yeneen mbëri, ragal naa ne boo moytuwul dina ci jëlee loo xam ni lu doy waar lay doon.
Ko réalisé barki démb ci arène bi, ñu wax ñu bari wax ci diggante ki nga xamante ne nii mooy Moussa Ndoye ak Sa Thiès.
Waaw, di ko rafetlu rek. Dañ ne ko lim juum ma ne doo juum, da nga dul matal. Juum mooy mu weex nga ne dafa ñuul. Danaa ci tudd ñëpp rek, mais ku ma tuddul kooku laa gën a tudd. Di nuyu xalaatu Bekaay Mbay, président Bassirou Babou, Alaaji Papa Dieng, ñoom ñëpp wax nañ ci. Ku ci mel ne Abou Ndour mi ba tey wax nañ ci. Maanaam waa axlu làmb amateur yi la ñu dajale, ñu waxtaan nañ la ñu gisee Moussa Ndoye ak Sa Thiès. Làmb nag yëfi ñëpp la, làmb égal coow ak ku ne gis-gisam. Boo déggee ñu ne renu ñaam bi la, kenn xamul fa muy demee. Léeg-léeg sax nga ne diw mooy favori, balaa yegg ñu daan ko. Kii daan moom Yàlla rek ko xam, mais xam naa daal bés la boo xamante ni gis-gis yi wuute na, ku nekk na nga ko gisee. Ndax bu ñu ne Sa Thiès mooy favori, am na ñu ne nañ teey, ndax Bécaye ne na ah ñaar ñu daanu nañ de, ku ne bëgg ndam. Kon daal laat raay lii mooy làmb.
Waaw.
Lii mooy làmb.
Président, kan mooy favori?
Ah, favori nag moom pour man ñoom ñaar xaw ma ko si favori nag. Favori moom amul si làmb jooju. Pour man favori amul si làmb jooju.
Ko juum daal daanu.
Ku juum daanu. Ngouda Sarr mu ngi préparé. Fii ñoom baabu ñu ngi préparé. Xam naa ne daal làmb ju rëy la, ku yéex doo am place. Te xale yëpp mën bëri. Te làmb léegi dafa léegi nii ku naan di way favori yaa ngi si erreur. Xale yëpp am forme, mën a bëre, mën a xeex, macha Allah.
Di ñaan tamit amateur yëpp génn rek ñëw ci arène bi samedi.
Incha Allah.
Di wax ne supporters yi tamit nañu ànd ak dal, ànd tamit ak seen sago, te xam ne làmb tamit daan ak daanu la.
Incha Allah.
Di wax ne xam ngeen jamono bii ñu génni, gis ngeen face à face yu bari.
Presque dafa yàqu. Te lan moo ko waral lu manque de sécurité. Coow loolu aussi bokk ci li nga xamante ne nii day yàq làmb, président.
Waaw, parce que xam nga li indi loolu yëpp, il faut ku nekk booy organiser nga préparer sécurité. Te mbër yi, supporter jarul promotion, parce que tey làmb mënul dox sans sponsor. Loolu ñuy def, sponsor yi ñoo ko moom. Pour mbër yi wane seen bopp, sponsor yi mën a ñëw jënd seen produit, amateur jënd seen produit, mu dox. Parce que sans sponsor làmb du dem. Kon nag promoteur bu utee sponsor am, war a def promotion combat am, yaa xëy jarul yàq. Parce que làmb ab mbir mi coow la rek, foofu la yem. Làmb ja la. Mbirum télévision, nañ daje fii, nañ daje fa, kooku promotion sponsor la. Supporter jar ko. Ray.
Abdoulaat, samedi xam nañ ne làmb ju mag dafa am parce que daf dul benn grand combat, presque gala la. Yàgg ngeen ci événement, xam ngeen ni ngeen koy tëggee, mais tey fan ngeen toll ci wàllu sécurité bi?
Waaw, xam nga sécurité, dama ko wax souvent, damay wax ne am na ci yàqu-yàqu yoo xam ne dañuy wax ne côté sécurité ak ñi ànd ak mbër yi, mais man souvent bu may jëli ñaari mbër yi war a daje, coow nar a am, il faut que yow mi organiser nga assumer ses responsabilités, jëli ko, même bu nekkee am nga sécurité. Parce que su nekkee ne yow da nga ne ci biir télévision bi toog, ñaari mbër yi war a daje ci biti, gisuñu kenn ki nga xam ne moo leen engagé wala benn membre bu bokk ci kooku bu mën a wàcc sur le terrain, au moins waaxu ba ci mbër mi, fekk ko ci otom ni ko jógal. Parce que war nga mën a am jël say responsable ba nga xam ne mbër mi nga xam ne da nga ko ni yéegal mu bañ, su paree nga mën ko dénoncer. Parce que nit ki doo ko engagé, jox ko sa alal, police taxaw, ñëpp taxaw, mu ne ci suuf, nga ñëw war ko jël indi ko ci biir plateau bi, toog ci biir. Kooku bu scandale amee ci biti, am nga ci responsabilité. Te tam signature de contrat, ñun ñi nga xam ne ñooy organiser, pourquoi yow nga jël signature de contrat def ko, sécurité bi doyul, mais kooku ñun ñi fi nekk ñëpp ñu ngi ci danger. Mais kii ñëw di ànd ak mbëri moom soxlawul du jànjee ko. Abdoulahat ñoru ko, mbër mee ko ñor. Xoolul sax li ko intéressé, lu mu yoonam newu ci. Yow mën nañ la sax gaañ ci erreur. Mais donc ñun li ñu war a def daal mooy jël suñu ay responsable ba pare, contrat yi ñuy signé na ci mbër yi moytu, day gën a sévère, day gën a metti. Te tey normalement CNG war na mën a waxtaan nañ ci tuuti rek ci avancé, jël ci ay engagement yoo xamante ne nii même su nekkee ne tey signature contrat dafay am, bala ngay wax ni signature contrat bi jour tel la, war nga signer avenant bu leer bu am police, ñu xam fi ñu koy defee, ñu signé ko mu leer, ñaari ménager yi signé ko ba pare, sanction yi ñu ci bàyyi woon ñu dellu si ko di ko waxtaan ba pare di ci communiquer. Parce que lu toll ni événement, ñaari mbër yu mag wala yeneen yu mag ñu woo leen, nga toog àdduna bépp toog di seetaan, wax dëgg Yàlla mu doon échec, kooku làmb perte, loolu du yoon.
Dëgg la. Max, looy yokk ci loolu?
Waaw, li ma ci yokk rek mooy laa wax na dëgg, mais ndax xam nga point yi tënk fa face to face juróom-ñeent la. Mais ak incident yi am fan yi ci face à face yi moo tax yokk nañ ko, gëj nañ ko amélioré. Léegi service d'ordre dañ koy imposer. Soo andiwul wane ne kat dem nga police demandé ka ay alkaati bañ nangul la ko, duñ nangu nga signé avenant. Te benn defar la rek. Mais ku ne xam ne bëgg fête bi neex moo waral, mais 59 poñ rek buñ ko respecté woon doy na. Parce que mbër mu mag mu ne benn nit ngay àndal, mbër mu ndaw mu ne yow doo ngay ànd, mbër mu mag mu ne benn nit ngay àndal ak sa manager. Mbër mu ndaw bu ne yow doo ngay dugg. Mais dañuy bëgg fête bi neex, ñu may la ay juróomi nit, bëgg mu doon manifestation bi, fête bi neex. Mais booy comprendre ñu buñ bëggee yàq, parce que li am solo mooy du jaañ mi làmb yitteel ak laat seetaan làmb ak abu, mais raay mi war a doxi soxlaam nañ ko bàyyi muy doxi soxlaam. Mais yow nga bëgg a gàllankoor raay mi doxi, di toj ay oto, di jël ay alalu jaamur, loolu taxul ñu woote. Loolu dañ koy ñaawlu. Te booy dañoo comprendreul. Man nag mbër yi rek laay dut baaraam.
Waaw, ñoom.
Parce que mbër mi moom moom succès bi. Mbër mi moom moom xaalis bi. Mbër mi moom moom tàccu yi. Bul nangu ko la ko yàqal. Te it boo jàllee fan yi raay su ma jumul ñu ngi réunion bi waa arène si jëlee ay matukaay ñu defaraat li ñu yàqoon ci arène bi. Suba danañ fay juróomi mbëri ndax ñoom ay innocent lañ. Mais boobu ba léegi ñi yàq ñëpp ñi ngi leen di jàpp ba ci làmbi démb ji coow li bërki démb ji coow li bëri na. Mais ña fa def incident yépp jàpp nañu leen te dañ leen di defeere. Siège yi ñuy damm la ñu war a bàyyi ndax kenn santaane wu ko te ku ko def yoon dina dal sa kaw.
Ku ko def yoon war na dal sa kaw. Mais Abou, yéen presse bi, est-ce que tey amu leen responsabilité ci li nga xamante ne nii moo xew ci wàllu insécurité bi?
Ndax ñun amuñu si responsabilité?
Responsabilité.
Wala niñ koy wone wala.
Waaw, mooy ni ngeen di waaw, ni ngeen di
man fi may dut baaraam mooy je pense que li xewoon ci Tapha Tine Boy Niang, ku nekk xam na ko.
Xale bu mel ni bu Boy Niang.
Xam nga doguma la. Xam nga li tax ma posé la question boobu?
Waaw.
Souvent nga ñëw ci arène bi, Abdoulaat. Benn affaire bu ndaw am ci benn espace bu ndaw.
Waaw, ñu koy Dëgg la.
Mais ngeen xëy Waxee ko noo xamante ne nii, wala ngeen génnee ko noo xamante ne nii, dafay doon lu yaatoo yaatu loo xamante ne nii mën na dem sax ba jur yàq.
Maanaam journaliste.
Mais
Journaliste warul jox noonu làmb. Journaliste warul jox noonu làmb yat bu muy dóoree yam làmb. Man loolu laa gëm. Mooy am na loo xam ne bu amee information la, dëgg la, war mënoo koo bañ a jàllale, waaye waroo koo mën a jàllale ba nga jox ko fu mu fës fës boo xam ne ñi bañ làmb ñëpp dañ fay mën a sukkandiku ci loolu, gën a bañ làmb, wala ñu am lu ñu yëkkati. Lu man li ma gëm raay mooy samedi bii di ñëw, Géejawaay bu Sa Thiès jógee, kenn du des. Ndax ku la wax dëgg ne la fii Boy Niang nekk, fi Ama nekk, fa la Sa Thiès te teg ay gëtam. Bu jógee ci li mu jógee muy defar ko contre Boy Niang, ku ne xam na ne lépp lu mu mën ci àddina li ci biiram dina ko def pour am ndam. Yaraax it kenn du fa des, ndax tey Yaraax.
Non, déjà commandé na 10 000 billets.
Moussa Ndoye mooy seen kii. Nga xool Moussa Ndoye ak Sa Thiès. 12 combats, 12 victoires ak 13 victoires.
Sa Thiès.
Malick Niang, Lac Rose, Garga Mbossé, boole leen mu nekk loo xam ne jàpp naa ne ñoom laxaat dañ ci gën taxaw pour làmb ji gën a am ci sécurité, comme ça ñu mën a dem ak jàmm, ñëw ak jàmm.
Mais Abu, xam naa tontu woo sama question sax. Non, Max tontuwul sama question, mais xam naa loolu ci jamono yi di ñëw dinañ fi dajawaat, parce que man fii dama bëgg ëttu làmb fii ci Sen TV ñuy oo tous les acteurs de la lutte, ñuy xool lan mooy développer làmb, jëmale ko ci kanam, pour que ñun ñëpp ñu mën ci jariñu, parce que làmb dafa nekk non seulement suñu cosaan, mais dafa dem léegi ba nekk industrie. Kon war nañ koy waxtaanee proprement, gentiment, objectivement. Bu ko defee làmb mën a jëm ci kanam, Sénégal yëpp mën ci jariñu. Xam naa dinañ ci defaat yeneen waxtaan, mais dañu am benn rubrique, Max, bu tudd rubrique archive. Léegi nañu dem régie xool suñu rubrique archive, dellu si waat ci plateau bi.
Mohamed Ali Mbaye Gueye ñu nga léewtoo, ñoom ñaar ñu nga léewtoo ci diggante Mohamed Ali Mbaye Gueye. Combat bu gaaw la nag, Alaaji Mokhtar.
Mohamed Ali Mbaye Gueye mbe sayi ɓe lorinde sayi ɓe bulo fayla ñoola e sayi combat commencé le adene Mbaye Gueye ani Mouhamadou Ali e wonɗo Mouhamadou Moustapha kañum Mbaye Gueye e Mouhamadou Ali ɓe puɗɗima sippiro ngo heɓeni bugodira juuɗe, kono noon ɓe memodiral taw, Moustapha.
Jërëjëf Mokhtar. Ablaye Thiam.
Oui, Moustapha, le combat a démarré entre Mbaye Gueye, le Tigre de Fass, et Mohamed Ali, un combat qui est organisé par le Fonds national de solidarité pour l'Afrique australe et dans le cadre d'un combat pour soutenir le combat anti-apartheid. Et je pense que véritablement c'est parti pour être un grand combat. En tout cas, le public qui a pris d'assaut.
Cheikh Mbaba Tyson. Mbaba cokkaas na Tyson. Mbaba dafay bëgg a dem, xamaguñu nag nu ma mujjee. Tyson, Cheikh Mbaba, tey ci stade Iba Mar Diop, ci teewaayu Assane Diop, teewal ci Ousmane Tanor Dieng, ministre d'État, moom mi ñu cërale bés bi muy combat bi. Tyson, Cheikh Mbaba, ñu ngeen naxante. Tyson siggiwul, Mbaba day bëgg a dem. Du mbër moo xam ni mën na gréco-romaine. Tyson mën na ko. Tyson, Cheikh Mbaba, ay technicien. Mbaba dafa mel ni kuy bëgg a dem, moom lay nuru. Wëlbatiku na, dafa bëgg mu yëngu ci wàllu ndeyjoor mbaa wàllu càmmoñ.
Ndax yàgg na bokk ci équipe nationale bu Sénégal moom Cheikh Maba. Tyson nag bokk na ci équipe nationale bu bees bii nga xam ni ñoo dem barka dem ba rek jeu amoon ci Tunisie. Tyson doon na sànni ku peñ. Maba ngee bëgg a dem. Maba dee bëgg a dem. Tyson, Tyson daje na ak moom. Tyson, Tyson, Tyson Cheikh Maba. Tyson Cheikh Maba. Waaw, Tyson daan na Cheikh Maba jële bu set wecc.
Jërëjëf Régie, xool ngeen sunu rubrique archive, gis ngeen Ousmane Ngom ndeysaan bu Waalo digganteem ak Mouhamed Ndiaye Robert, nga xam ne moo def 143 combats, am 10 défaites, 7 matchs nuls, nekk un très grand champion, nekk presque l'une des nekk mbër mi nga xamante ne ni moom gën a marqué histoire de la lutte sénégalaise, muy Mouhamed Ndiaye Robert, nga xam ne presque c'est l'un des meilleurs champions séeréer de l'histoire, Mouhamed Ndiaye Robert. Gis nga jaar-jaar bi mu am, combat boobu am na lu mu lay fàttali diggante Ousmane Ngom ak Robert.
Xam nga Robert dafa yaru, mën bëre, teey te du yàq làmb. Ousmane Ngom it doon mbër waalo waalo bu waane. Xam nga Ousmane Ngom bëri na fee Mor Nguer, bëri na fee Mbaye Guèye foofu stade Iba Mar. Ousmane Ngom amul ku mu daanu, amul ku mu munu daan. Dañ naan wax waalo waalo yëpp moo si ëpp bëre, moo si gën a saay-saay, moo si gën a neex. Ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal. Parce que di nga raay boo xoolee mbër yooyu tey, xale yi ko seetaan léegi nii war nañ si bàyyi xel. Parce que da ngay kontaan, da ngay xam ne ki ñii ay mbër kaamil lañu, dañoo ñëw rek pour am victoire dem ñibbi. Ñuy féliciter Robert parce que vraiment mbër lañu, ñooñu ñooy mbër. Da ngay xool mbër, mbër day nuru mbër, booy dox dañuy xam ne yow mi mbër nga. Tey gis nga ñooñu tey dañ naan jénn si mbër yi di dox, ay nit di leen teral ndax kontaan si ñoom. Dañuy yiw, sol yëre yu yiw, sol ay xaftaan, bu ñu waree bàkku ñëw bàkku. Ñooñu ñooy mbër. Xale yi nag ñooñu la ñu war a roy parce que xam ne loolu mooy làmb. Làmb du ay affaire américano, sol ay jiin yu xaw ma lan, ay yooyu du làmb. Làmb da ngay sol yëre yiw correct, foo Taxaw Sénégal ñu ne kii mbër la, Sénégal la jógee. Loolu mooy làmb.
Mbaye Gueye Robert, non Mbaye Gueye, pardon, Mbaye Gueye Mohamed Ali aussi mu ngi ci archive yi. Nga xam ne Mbaye Gueye bi mu bàyyee dafa dellu si waat en 1987, ci la ko Ali renversé, ci la bàyyiwaat làmb.
Waa xam nga raay, li ngay wax wane ni ci làmb démb dafa am solo, ndax booba ku bëre mbër la.
Wallaahi.
Gore lool, ku daanu ne damaa juum doo ko jiiñ kenn.
Billaahi.
Da ngay dem defarwaat rek ne dimanche bu ne yàlla may kenn, tey damaa xañ, boo lëgee dina ma may. Ñu wane nag combat yoo xam ne dafa am solo, ndax xam nga Robert ba bërki démb bi ñu demee Joal gala ba fa waa Leewtoo yi doon tëgg. Ba bi mu yegsee ba léegi famille dañ koy encadré.
Wallaahi.
Ndax bugguñ sax muy communiquer, di wax erreur. Boo ñëwee doomi ñoo lay wax dimbale ñu. Dañ ko indi rek ndax làmb dafa ne ci deretam. Te dañu mënul bañ a seetaane. Mais buñ sañoon doo ko dégg micro. Kon moo lay wane ko kilifa la. Ba mu dee ba bàyyi it kilifa la. Di nuyu nag xam nga Mbaye Gueye moom it di ñaan yàlla fëgg boppam.
Waaw.
Nga xam ne Tigre dafa nga xam ne tàkkusaan bu ne. Su mosaan am dañuy tëj buntu yi, bu mosaan di bëre muy ndaanaan boo xamante ne nii bu mosaan tuuroo soow mi. Moo tax ñu bëri turandoo lool ci écurie yi. Muy Robert ak Mbaye Gueye moomu.
Waaw, Mbaye Gueye ndeysaan moom. Waaw.
Robert foo ko gis, Boy Ndiaye bu duggee rek ñu ne Robert nag ñëw. Yàlla na ko yàlla yërëm.
Boy Ndiaye.
Foo ko gis mooy ñoom góor gi Moussa Thiam. Parce que dafa amoon kóllëre. Te mbër yi nga mbër day am kóllëre. Mbër da ngay ànd ak nit depuis grand combat ba 50 ans.
Ba bàyyi, du am war, du am dara.
Du am war, doo Mais mbër boo gis tey mu ngi changé encadrement.
Wallaay.
Bu dee ànd nga ak ministre, ñu wàccee ministre ba nga uti beneen ministre. Bu dee ànd nga ak député, ñu wàccee député nga uti beneen député. Bu dee pël bi jëlee woon nag yi ñëw di dàq ba ñëw Dakar jox ko Laxaat Njaay ah daal kii nga bàyyi pël ba uti keneen. Mais loolu baaxul. Mbër yi il faut ñu jàppante. Xam ne làmb cosaan la.
Mbër mu ci daanu tey.
Ah, jiñ ko keneen.
Ne diw moo tax ma daanu.
Waaw, ne diw moo tax ma daanu, ànd ak sa nit loolu baaxul.
Diwoo ma xeex te diw mi la xeex dëkk ci daanu. Ku xamoon lu xeex ni defal ko sa bopp ba kenn du la daan.
Di profité nag di ñaanal Mbaye Gueye, yàlla fëgg bopp bi. Xam ngeen ne yaram wi tamit dafa susante. Yàlla fëgg bopp bi mu jóg ak jàmm, parce que Mbaye Gueye dafa marqué l'histoire de la lutte sénégalaise.
Wallaay.
Bind na l'une des plus belles pages de la lutte sénégalaise, di un très très grand champion. Moo ubbi stade yi, moo génne million, moo daan góor ñëpp. Kon tey bu tëddee feebar, laaj na taxaw, laaj na jàppale, waaye également laaj na fàttaliku. Président, looy tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy gërëm la, sant la, gërëm njabootu làmb, gërëm ñi nga xam ne tey ñoo nga invité, di nuyu ñëpp, di ñaanal wala nga ñun làmb lañ bëgg, ñu ngi koy ñaanal làmb gën a jëm si kanam, di gën a féliciter promoteurs yi, parce que tey mënoon nañ jël seen alal Def ko feneen, mais dañ ko jël def ko si culture Sénégal, sportu Sénégal, muy làmb. Kon ñu ngi leen di ñaanal képp koo xam ne def nga sa alal, Yàlla may la lu ko yokk. Ñuy xamal daal ne nit ñi, supporters yi, ñun duñu nangu ngeen yàq làmb, duñ ko nangu de. Ku bëgg foo jëm xeex yi, bul ñëw si làmb ji. Làmb yiw la, bokk ndey bokk baay, sport la goo xam ne suñ cosaan la. Merci, wasalaam.
Jërëjëf président Doudou Diagne Diecko, le président des amateurs national. Abdoulaye, xam naa ne da ngay tàggoo, mais am xam naa rapidement rek am na surprise yu war a am tamit ci bés bi.
Waaw, surprise yi war a am, dama la wax ne rek comme ni ko Gaston tàmm di defee. Ku ne xam na ne buy tëgg làmb, lépp loo xam day yokk làmb ji, di nga gis waykat yu mag yooyu. Ñoom Ndeye Fatou Ndiaye, ñoom Soda Mama, ñoom Kiné Lam, ñooñu nga xam ne ndaanaan yu mag yooyu, à chaque fois dañuy ñëw te dañ leen xaar ci bis yu mel noonu. Di nga fa gis aussi, wax naa la, simb gaynde dina fa am. Keroog daal fête lay doon, ndax vraiment wax dëgg Yàlla, donc ku ko xam ci organisation xam ni vraiment saa yu organisé rek, ku dem làmb gis fa caf ka loo fa fekk loolu. Di ñaan aussi, di wax ko encore une fois, amateurs yi, ñuy wax ne billet yi ñetti façon billet la. Am na billet 2000, mooy tribune vert jaune. Am na aussi 10 000, mooy rouge bi. Am na aussi 30 000, mooy loge officielle. Dimanche ci kàttanu Yàlla am nañ fa benn làmb joo xam ne stade Iba Mar la, muy diggante Youssou Ndour, Balla Gaye ak Bébé Diouldé. Le 4 juillet dinaa ñëwaat fii.
Incha Allah.
Ci kàttanu Yàlla, Gris 2 Abdou Diouf, loolu ma ngay am ci arène nationale.
Jërëjëf Abdoulaat. Kon ticket yi vraiment ni ngeen ko doxalee logique na. Kon yaakaar naa ne Doudou bii pa amateur yi moom amuñu leen lu ñu wax, parce que gala bu toll noonu vraiment macha Allah, ticket yi valable na. Abu, looy tàggatoo?
Xanaa di la nuyu rek, di wax ne ni nga
Di wax ne Abou Ndour moom moo jiite journal bu bees bi nga xamante ne nii moo génne journalu lamb bu bees bi, tudde ko Les Arènes. Yaakaar naa ne quotidien la de.
Waaw, quotidien la.
Ah, c'est bien. Looy
Di la wax ne ni nga waxee sànq si sunu papa, sunu xarit Mbaye Gueye. Noonu la sunu papa, sunu xarit Double Less, sunu papa, sunu xarit Mohamed Ali.
Waaw, ndeysaan.
Ñoom Ibou Ndafa, ñoom ñëpp dañoo xaw a taw, ñu ñaanal leen. Di wax ne làmb démb ak làmb tey, tey la xaalis gën a bëri. Waaye ay mbër démb lañu gënoon bëri, tey.
Dëgg la.
Ay bërikat la ñoom.
Dëgg la Abu, xam naa yow doo fii gëj, du ñàkk yeneen waxtaan parce que tey ak temps bi daf ñu xoj. Mais di nga fi teew lu bari incha Allah, ñuy war a waxtaan ak yow ci ëttu làmb. Max.
Waaw, di boole cant ak ngërëm rek, di xamal ne bu samedi ji jàll it, dimanche Sané Production dafay tëgg diggante ci arène nationale. Diggante Tigre Junior ak Boy Jaxaaw. Si di Jaxate mu nga jëm dimanche ji ba tey ca
Ca Mbour, ci diggante assurance.
Assurance Ak Gambien.
ak Gambien.
Xam nga moo tax mënoo di man di wax programme yi. Ndax nag dañ koy bàyyi xel. Di wax nag lu ci rafet borom bi la. Lu ci ñaaw jaam yu xeebu ñoo bëggoon mu rafet. Mais li ñu ngi leen di jox rendez-vous beneen jataay comme d'habitude nag. Xam nga ginnaaw du mën a ñàkk. Xam nga baax yaay, gis nga fa mu daan génn rek la génnati. Pape Ndiaye, baax yaay kuti. Waaw, numéro bi 77 la, 532 24 51. Ëttu làmb ñàkk koo seetaan ne yéen a ma gën a xam ne wóorul. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji Max Mbargane, di kontaan bu baax nag mbokk yi vraiment tey ci
Ay ndaanaan ngeen.
Di kontaan bu baax tamit ci vraiment waxtaan wi, di leen gërëm tamit vraiment ci teew bi nga xamante ne ni moom ngeen fi teew. Di nuyu nag kilifa gi, kilifa kër gi, président Bougane Gueye. Macha Allah, Sénégal yëpp nga koy ñaanal ndax taxawaay bi mu am, parce que président Bougane bu ko neexoon dem toog defi leneen, mais bëgg réewam, xam ne réew mi aussi doomi réew mi ñoo ko war a taxawee, ñoo ci war a jàpp ba réew mi mën a àgg fi mu bëgg àgg, moo tax mu sol dàllam.